Asalaamaaleykum mbokk internet yi bu CIK TV. Tey yéen a ngi fii jeudi, comme ni ñu ko baaxoo defee chaque jour, di ànd ak yéen ci émission bu bees bi nga xam ni moom la ñuy ànd ak suñu oustaz, di ànd ak soxna Mariama, di sëyu démb ak tey. Tey nag ñu indi leen thème bu am solo, muy mbëggeelu démb ak tey. Ñu fas yéene ci waxtaan, xaw ci xuus bu baax a baax, parce que xam nañ ni mbëggeelu démb ak mbëggeelu tey lu am solo la, mais nag am na différence bu baax a baax. Lu ñuy waxtaanee la fii ci CIK TV. Man maa ngi pelloog oustaz, sama oustaz, di la nuyu bu baax a baax, oustaz.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la dalal jàmm ci bis bu am solo bi, incha Allah, di xaar question yi mu ñëw, ñu dugg ci bu baax a baax ci sëyu démb ak tey.
Incha Allah, loolu rafet na oustaz, maa ngi lay fay bu baax a baax. Waaye ginnaaw oustaz, bu jógee oustaz, damay jàll sama jàmm ci sama ndeyjoor, nuyu la soxna Mariama, maa ngi lay jaar bu baax.
DJ, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay ak yaag sama ustaas bu rafet bii. Di kontaan trop ci plateau bi ma invité, di xam ne invité nga ma ci lu am solo. Macha Allah, yàlla nañu eggalee jàmm.
Dëgg la, am na solo. Am na solo, comme ni ko soxna Mariama waxee rek, lu am solo la, muy suñu émission bu bees bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy wër, ba ci xale yi, mu ci mag ñi, ñëpp moom la ñuy wër. Donc tey nag dañuy fas yéene waxtaanee. Ma laaj la oustaz, tey su ma la doon laaj, lan mooy mbëggeel?
Asalaamaaleykum mbokki internet yëpp, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaara, di ñaan jàmm Yàlla ak si ci yéen ñëpp. Laajte nga question bu am solo, ndax mooy baasu loo mën di gis, surtout li ñuy wax diggante ñaari way dencante. Mbëggeel buñ koy wax dafa bëri ay sens yi muy ñëwee trop, waaye bu mbëggee mbëggeel bi nga xam moo tax ñu naan mbëggeel, mooy mbëggeel bi nga xam ni dafay bu duggee ci biir xol, dafay dindi lépp loo xam ne lu dul mbëggeel la, mu dàq ko. Bi maanaam mooy loo xam ni mooy takke ñaar ñi nga xam ne ñoo bëggante, ndax Yàlla subhaanahu wa taala bi muy indi sëy dafa wax ni: wa jaala baynakum mawadatan wa rahma. Dama leen a boole yéen ñaar pour lan? Ñu takkale leen buum gu ñuy wax cofeel ak yërmande. Moo tax mbëggeel bu ñu koy mën a misaal, mën na ni mooy yërmande, mën na ni mooy ñeewante ci wàllu islaam. Muy lu am solo ñu taxaw foofu ci baat boobu nga xam ni mooy mbëggeel, ci ni ñu ko déggee ñun, ci li nga xam ni mooy cadre baat bi nga laajte, muy lu am solo.
Oustaz, loolu am na solo. Oustaz moom, li nga wax am na solo trop trop. Dañu boo ñëwee mbëggeel rek mooy li nga xam ni mooy li nga xam ne dafa tënk cofeel ak yërmande.
Ak yërmande.
Voilà, ak yërmande. Donc damay jàll ci soxna Mariama. Soxna Mariama, tey boo déggee baatu mbëggeel, loo ma mën a wax ci mbëggeel? Lan mooy mbëggeel?
Ah, jërëjëf DJ, maa ngi lay sant di la gërëm ci question bi ma posé. Bëggeel dafa bëri sens. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg ndax intérêt. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg te kenn xamul seen bëgg fu mu taxaw quoi. Man nag boo déggee nga laaj ma si baatu bëggeel, sama da ci sawar a tontu mooy bëgg dafa am solo ci sëy. Sëy yaakaar naan bu comme ni ko oustaz waxee, bu ci bëgg jógee, yërmande jeex na si. Nit da nga koy yërëm, bëgg ko. Waaye dencante dañuy am yërmande, am bëggante, doog a mën a nekk. Waaw, man daal bëggeel taamu naa ko trop ci waaye dencante, ndax yërmande da ciy sosu it nag.
Loolu am na solo, soxna Mariama. Loolu bari am na solo trop trop trop. Donc comme ni ko ñëpp déggee rek, mbëggeel mooy li nga xam ne dafa tënk sutura, tënk cofeel, ba pare tënk yërmande. Donc nañ Yàlla may kàttan ak doole bu ñu mënee am yërmande ci ñi ci way dencee tey, ñun ñi nga xam ne ñooy bëggante. Amiin. Donc ci ginnaaw loolu oustaz, soxna Mariama wax na lu am solo. Mooy que nit ñi dañuy bëgg ndax intérêt. Tey bëgg ndax intérêt, lan la ci islam wax?
Macha Allah, laaj ñu lu am solo. Fii jamono toll, mën na ni moo fees àdduna, ndax des fois di nga bëgg nit ci image am, wala bëgg nit ci métier am, wala ci milieu bi mu nekk, mais bëgg ko 100%. Mais dañuy wax ni bu dee mbëggeel dëgg mooy ki nga xam ne da nga fas yéene bëgg ànd ak moom pour sëyal ko te Yàlla tax. Doo xool ci moom alal la, doo xool ci moom taar la, ndax yooyu yëpp dafay jeex. Mais li nga xam ne mooy sax mooy nekk loo xam ne dafay continuer. Moo tax ñu bëgg nit ki suy bëgg, mu bëgg rek te Yàlla tax. Loolu islaam wax, sooy bëgg na nga bëgg te Yàlla tax. Ndax bu fekkee ni xaalis la, dina jeex. Bu dee taar la, dina jeex. Bu dee askan la, dina jeex. Mais li am solo mooy nga bëgg nit ki pour diineem, pour jikkoom.
Mais fi jamono toll léegi, da ngay bëgg nit rek pour lan? Dama ko séen rek ci portable bi mu rafet lu am. Moo tax da ngay bëgg naturellement, nga bëgg bëgg goo xam ne nii da ngay bëgg te Yàlla tax, du am intérêt. Ndax bu amee intérêt, bu loolu la nga lu séntu bu jeexee, sëy ba dafay jeex. Mais fekk da nga bëgg rek te Yàlla tax ba jeex tàkk ci sëy boobu, su boobaa yow loo fekk ci sëy ba da nga koy muñaale. Boo fekkee mu naqari da ngay muñ, bu neexee da ngay muñ, ndax lal ki nga bëgg moo la yóbbu ca kër ga. Mais xooloo am-am. Moo tax islam bëggul ngir intérêt, mais bëgg pour Yàlla tax ngeen fas yéene ànd seey ci baatu sëy boobu, am ay njaboot yu barkeel, loolu la bëgg. Mais sëy intérêt, bëgg pour intérêt, islam d'accord ko, islam daf ko bañ.
Dafa bañ.
Waaw, moo tax muy lu am solo, waaye muy jamono léegi ji dafa bëri lool. Xale yi léegi yëpp bëggee lu intérêt la ñu bëggal. Am na ñoo xam ne sax bu ñuy sëyi dañuy préparation naan ay doom ba ñu am doom ca sëy ba, ndax lan? Bu neexee ma am doom, bu naqaree ma fexee tas sëy ba. Sëy contrat presque ñoom la ñuy sëy yow. Te loolu dëgganul. Mais kon kii bëgg dafa yéene ci mbëggeel googu, man de maa ngi di lu ma fekk dinaa ko muñ ëllëg ngir mu am fa njaboot gu barkeel googu. Waaye kon sëyu intérêt, mbëggeelu intérêt amul sens. Wala li muy liggéey laa bëgg, ba li muy waxee laa bëgg, li muy soo laa, da ngay bëgg ngir Yàlla tax, jeex tàkk ci moom, sa xol bépp nga jox ki nga xam ne moom nga bëgg. Loolu la islam bëgg ci la nga xam ni mooy mbëggeel sans intérêt di ci am, te Yàlla rek tax. Loolu mooy mbëggeel gi nga xam ni islam indi na ko pour ñu bëggante ni. Kon loolu la ciy wax rek, ñu bàyyi waat bu baax a baax.
D'accord, oustaz, loolu am na solo. Soxna Mariama, waaw, boo dégg li Oustaz, ni ko oustaz waxee. Waaw, bari moom am na solo, macha Allah.
Macha Allah.
Donc est-ce que yow mos na laa dal que tey mu am góor boo xam ni bés nga koo gis rek juste mu neex la, wala tamit xam nga bëri na tamit góor ñoo xam ni mës nañ la gis nga neex leen, mais est-ce que yow mës na la dal nga gis nit mu neex la?
Waaw, macha Allah, DJ, man nit dong laa. Avant tout nit laa, duma malaaka, duma xut bu samaan, duma jinne. Damay bëgg. Am sama xol di bëgg. Man naa gis nit mu bëgg ma bëgg ko. Comme aussi nit ni may di gisee bëgg ma. Waaw, du ma ne musuma dal nag. Waaw, dama ne musuma dal, mas dama dal peut-être. Yàlla rek moo xam. Yàlla rek.
Macha Allah.
Waaw, d'accord. Ci foofu laay continuer ak yow, mooy que est-ce que tamit amul ci ñoo xam ni dañ daan ñëw rek, dóoruñu, fayuñu, màttuñu, xoosuñu, ñoom chaque jour rek nañ ñëw seet si la, yàq fauteuil yi, jug dem, toog jug dem, toog jug dem?
Mais DJ, ka nga may nit di ñëw di dem, dóorul, fayul, àttewul koy xeex. Nit moo koy may nit mu def ko. Nit da ngay vocaliser wu ci benn mbir. Maanaam man jigéen laa, damaa toll ci sëy. Sama darab bii góor du ko tilimal. Sama canapé bii góor du ko rësal. Damaa toog xaar sama wërsëg ñëw. Wërsëg woowu bu ñëwee, xam nga dañ ne wërsëg bu dee ñëw bu mu faalee koy ñoddi. Bu ñëwee nga ñoddi ko ba mu ñëw nga téye ci. Sëy ko rek te Yàllaay kese tax. Man dama yaakaar ne comme sama àllo wérul, bu ci oustaz jotee dina ma ko mën a eggale. Mais bu loo dugg te Yàllaay kese tax, Yàlla rek nga ciy am. Loo dugg te ay caaxaan dugal la ca, say caaxaan du mën a bari. Kon nañuy dugg ci sëy yi te Yàllaay kese tax.
Macha Allah.
Parce que am na solo trop. Sama mbokku jigéen ñi ak ñi ma ko ñemee wax, nañuy dugg ci sëy yi te Yàllaay kese tax. Ba ñu dugg sëy ci intérêt. Ba ñu dugg sëy à travers profilu nit ki. Ba ñu dugg ci sëy bi à travers que ne nit ki intellectuel la, dégagement am, patati. Ba pare parents yi aussi am nañ ci part de responsabilité, mooy nu mu tudd, du ma ko sañ bëgg a waxee sax, encouragé tuñu xale yi ci sëy. Nit day ñëw seet sa doom, li ngay njëkk a lijjanti mooy lu muy liggéey. Lu muy liggéey. Mais lu muy liggéey boobu nit mën na la nëbb sax boppam.
Macha Allah.
Nit mën na la nëbb boppam, oustaz.
Bëri na ci trop sax.
Nu muy liggéey la kenn dul wax ci ku bëgg sa doom. Man pour man dama gëm ne diine na fa nekk.
Dogguma la sax, yonent bi dafa wax ni nit bu ñëwee labat sa njaboot, bu fekkee gis nga diineem ak jikkoom, may leen ko soxna.
Falaa doon jëm si.
May leen ko soxna, loolu
Diine ji daf ci am solo.
Mooy première base.
Cër bi da ci am solo. Nit mën na présentable ci benn côté, mooy nit foo mënti dem na sa profil di correct. Gis nga profil bu correct sax may na ci nit jabar. Gis nga li nit ka di liggéey bu ko lijjanti, ndax nit ñi léegi dañoo lëndam, nit dafa lëndam.
Bëri na koy liggéey milliard te mënut a yor soxna.
Merci beaucoup.
Nga gis koo xam ne day taaba taaba dàq laa yor soxna foofu, ndax mbëggeel la am.
Mbëggeel la.
Kon nag nañuy jiital mbëggeel gi, teg si yërmande gi.
Ma ngoog.
Bala ñoo laaj leneen ak diine ji aussi.
Ak surtout am lu am solo, lu am
Bu amul rek, sëy boobu du yàgg, day tas.
Du yàgg, déedéet, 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 ay caaxaan la.
Parce que démb sama ci foofu laa du dagguma la, Yàlla bu la dee dog. Sama maam démb mi ngi naan ma nga am nga jël nga dem àll ba uti taxan. Dafa ne jigéen taxanu mat la rek, nga dem àll ba uti benn taxan ñëw teg, demaat utiwaat beneen indi pour teg, demaat di indiwaat pour teg, ku farloo ko fay fekk jël ko dem yoonam.
Mooy alalu ko sàggan.
Muy alal ko sàggan. Mu nekk lu am solo.
Macha Allah.
Ba ci mu am ci saw ko xam ni pap bàyyi la ci man, mu ne que dàll boo demee ci marché, nga dem ci marché, dàll bii di jar 8000, nga yor 8000 francs yoo ko jëndee, nga yor 8000 francs yoo ko jëndee, nga dem noonu taxaw fa di waxaale, keneen ko gën a soxla bu ñëwee laajte daal ñu ne ko 8000, mën na ko jël, daf koy jaral. Mooy que ci foofu noonu rek laa lay jàppalee, mooy que daf ci bëri góor yoo xam ni amatuñu pas-pas wala amatuñu yéenewu ñëw rek def fulla ak fayda. Mooy ci mbëggeel tey gi. Mooy que dañuy ñëw seet si la chaque jour, naan si ataaya, toog say fauteuil ba mu noor, jug dem.
Waaw, mooy question bi nga posé léegi rek.
Voilà.
Loolu nga dañ ne tànnkatu daal ay carax lay mujj.
Ay waaw, surtout ci ay carax lay mujjee, ci ay carax lay mujjee. Loolu am na solo. Voilà, comme mbokki internet yi, ñu ngi fii ci biir CIK TV, man ak sama oustaz ak soxna Mariama. Donc dañuy jàll rek ci beneen point bi, mooy ak ki bëgg tey. Lan la koy fësalee?